Yëf yi am na solo, Titi yëngal na fi. Alors Titi, vraiment yëf yi neex na, yëf yi xumb na te dagan.
Non, mais sax.
Newoon naa leen damay simmi daal.
Démb kii moo ñëwaat nii de.
Waaw, macha Allah.
Bi fi nekkoon temps yii passé, mais ku njëkk ka moo ñëwaat nii.
Dañ ko daj ci paquet.
parce que way Àll.
Waaw.
Te kii mu way Mame Abdou Aziz mi nga way li mu ko ah yow Titi.
Macha Allah. Alors Titi, vraiment ñu ngi lay gërëm. Waaw, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la nuyu, di am contentement tey nag vraiment nga jaar ci plateau Kakatar, jaaraat sax jaarati laay wax, ndax ñëwoon na fi def fi lu am solo. Di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateur yi.
Merci yaa Awa, jërëjëf. Kontaan nañu gannaaw bi ñu sant Yàlla nag, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur yëpp, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Allahumma amiin.
Sama yaay Fatou nag, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Nee naa ko démb, Yàlla nga dund 111 ans ci barke yonent bi. Di am mbégte nag, di nuyu waa Sénégal yëpp, di wax ñëpp déwénati, ndax ñëpp xam nañ ne ci julli lañ nekk, muy Sénégal, Afrique, diaspora bi, bàyyiwuma fenn. Fépp fan si yaa ngi fa. Fépp ñu ngi ñuy bëggee. Ku ci nekk tey rek kontaan nga, ndax julli gi ñëpp gis nañu dafa neex.
Dëgg la.
Macha Allah, te li ci am solo mooy fekke ak tal. Boo fekkee tal bokk ko ak say njaboot, pour man doy na sant Yàlla.
Dëgg la.
Di sant nag waa Sénégal, ndax it lépp ñoom la.
Wallaay dëgg la.
Gannaaw bi suñu borom defee Titi ñëw doon waykat, mu neex ñëpp.
Dëgg la.
Ñëpp nangu, waaye nag ki ma ci jaaxal rek mooy Ndoura Wally Bergane. Li may wax saa su ne.
Ndeysaan.
Ndax it heure bi nii mënoon na ma fekk ba tey Guinée ma nekk fa, di woyee ndoog ñoom, di jug di daanu, du dëgg?
Dëgg la.
Waaye bi ma defaree samay maquette bàyyi ko fii, dafa gëstu fekk ma ba Guinée, ñëw na ma bàyyi lépp loo jàppoon nga ñëw Sénégal, ndax yow waroo toog fii.
Dëgg la.
Ci laa ñëw nag Sénégal. Bi ma ñëwee mu teg ma ci loxo rakkam yi, comme li ma wax barki démb. Ñoom Ngóone, Ibrahima, Boubacar, Abi Ndour, su ma limee damay jiw.
Ñëpp ngi ci.
Ñoom Fat Kiné, bàyyiwuma kenn. Ñu téye ma nag boobu ba tey dara ñaawut. Ñoom foog nañ ne Sénégal maa fi dax way.
Ndeysaan.
Xale yi it wax ko nag. Melomaan yi wax ko, àdduna wax ko.
Looloo am. Ñun ñoo ko validé, ñun ñoo ko validé.
Yàlla def nag.
Équipe Kakatar ko validé, waaw.
Waaw, Yàlla def ko it bërki dem mooy Njaay ñi dem Bercy.
Ndeysaan.
Ku xam-xam ne Bercy it la fa am rek, loolu lañ suñu borom daan may.
Titi.
Heure bu ñu ñëwaan fan si ak melomaan yi, diaspora bi ñëpp gis ci seen bopp.
Wallaay, wallaay.
Kon sant nañu Yàlla biñ ko defee ba ñibbisi ci jàmm.
Macha Allah.
Ma ne ko soo ko laalee, soo ko laalee di nga ma tooñ.
Ñëw.
Soo ko laalee, oh, boo ko laalee di nga ma gaañ. Moo tax dama ni man seetiw ma ndaanaan,
Ñëw.
wariw ma ndaanaan, toogiw ma ndaanaan, ndax ki may seeti bu roppalaan jug, bu oto raay jaar ci raay bi, sareet bi soxlawu ma ko, ndax damay geesu yam ci moom Ndoura Wally Bergane. Muy sira.
Abdoulaye Daaru Baar.
Yaram baa ngi daw.
Abdoulaye Daaru Baar.
Ak Matar.
Matar.
Jawran Fatma.
Jawran Fatma.
Ah, kooku Youssoufa jigéen.
Ay sire maamam. Li ñuy seete doomi garme yaa ngi ci yow, Youssou jigéen
Sa dëgg dëgg kooku koy puissant.
Ndeysaan.
Wiyelaay la yow sooy dox doo gesto.
Déedéet.
Doomu ndeyi Buuba Nduur.
Déedéet.
Wel promotion.
Nee naa la li ñuy seete doomi garme yaa ngi ci yow.
Macha Allah.
Liiru besi bi màgg nooy doomu ndeyi Ngoone Nduur Ibrahima Presse.
Tudd nga ponkal nag.
Ooy, moo tax ma ni soo ko laalee,
Tudd nga ponkal Prince Art. Ah.
boo ko laalee dinaa la door, boo ko laalee.
Boo ko laalee dina
Ay, dina ma gaañ, dina ma gaañ, dina ma tooñaat.
Boo ko laalee, soo ko laalee.
Wi sugi bigi biram bigi samba la kuro Musa suko pate samba la gaañu leen yaa.
Neex du doy, dañ ko fi dagg ba beneen yoon. Alors Titi, comme ni ma ko waxee rek, vraiment lii dafa neex, lii dafa neex. Alima, Alima, tey sa waa ji moo ñëw, tey sa xarit la ñu invité, vraiment mu ñëw fi def. Alima.
Alima ngi jooy di yow ndeysaan.
Moom yi lay def.
Ay yow.
Moom yi lay def. Album bi ma génn barki démb rek a ci mujj.
Dëgg la.
Damay def sama anniversaire, moom it mu bàyyi lépp lu mu jàpp. Ñëw ba fajar doogu ñibbi. Kii suñu kër la màggee.
Pendo.
Dem ba ñëw bëggal ma boppam duma lim. Ndax man ku ma xam-xam ne dëgg la, HLM laa juddoo. Pikine, Parcelles, Thiaroye. Ginnaaw raay. Dellu si Parcelles, fële Bercy. Kon man nañ ma bàyyi nii rek. Damaa ripecc.
Jeex na.
Barke Rasulaay, syndicat laa daan dem ci buru bara bi di daw jàng. Loolu la Yàlla def.
Alors jërëjëf.
Barke Rasulaay. Ñu ne déet, ma dugg Guinée génnaat, nara doon des Bamako, ñu ne déedéet, ma génn dugg Côte d'Ivoire, Youssou na ma ne kaay toog Sénégal.
Yaay ma jigéen.
Ma jigéen Jaan dëgg du neex.
Lii foor na. Jeex na. Ayca, jërëjëf Titi, wax ji am na solo. Alors ñu gis ne nag nga indi lu am solo. Melomaan yi vraiment fan yi namoon la Titi, ñu gëjoon la gis, nga ñëwaat nag def bombe claque. Titi, nga ñëw indi live performance, nga def ko vraiment indi way yu nga xamante ne peut-être ay anciens morceaux la, nga ñëw dëggaat ko def ko remix. Alors mun nga ñu ñëwal tuuti ci loolu rek?
Waa projet bi tamit maa ngi ciy gërëm Ibrahima. Ah, parce que ñëpp xam nañ ne xam nga yaa awa ba léegi génneeguma album. Xam nga ne gëj naa génne album depuis ci Baye Karim.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu waale sax, di nuyu waa Touba yëpp. Sëñ Abdou Karim, yal na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Ndax soxla nañ la. Sëñ Dame Atta, yal na sa jàmm yàgg, ndax soxla nañ leen. Ndax man Touba su ma fa demee fa laa dëkk.
Dëgg la.
Tiwaawan aussi maa ngi nuyu sama maam ya fa nekk. Ndax nag Sénégal buntu kër goo fëgg rek mun nañ fa toog yendu fa.
Dëgg la.
Yàlla wàcce jàmm Sénégal. Ma génne Baye Abdou Karim depuis 2019. Ñëpp gis nañ ne mu nekk album bu carton.
Mu def tabac, waaw.
Am àdduna nii la. Am tamit am lu ne ci biir. Yàlloo Yàlla rek coronavirus bi ñëwoon. Mu nekkoon un an yi nga xam ne ñëpp a ngi doon laaj ci Titi ci lan la nekk.
Dëgg la.
Waaye nag daf ma permettre ma liggéey. Permettre ma tamit ba bu ñu waree indiwaat album bu bees, dama koy ñaan Ibou Ndour ñu tuddee ko album vérité.
Vérité.
Vérité, waaw, ndax album bi Ku ci nekk soo ko dégloo di nga foog ne yow laay waxal.
Titi, pour lan vérité?
Di nga foog ne ki nga janoo yow lay waxal. Te nag suñu maam Ndiaga Mbaye, comme ni ma ko rendre hommage ci performance bi, danaa wax ay way bu yeetewul, diglewul, ay naxaate la.
Dëgg la Titi.
Moo waral nag te ku xam Titi xam ne damay bëgg toujours di indi ay thèmes d'actualité. Moo tax bi Ibou nee nañu defaat live, nga gis ni ñu njëkk a indi dikkati naa. Gaa yëpp kontaan ci décembre bi. Waaw, moo waral nag ñu daal di indiwaat performance bi. Ma rendre ci hommage maam Ndiaga Mbaye, rendre ci hommage Youssou Ndour, rendre ci hommage tey ku mel ne Massané, rendre ci hommage ku mel ne Cheikh Diop Mbaye nga xam ne day tagg Serigne Touba. Ci Baye Karim bi, ku gis xam ne ci fin bi maa ngi ci way li mu daan taalif ci lu jëm ci waa kër Serigne Touba. Kon nga gis ne ñu ci bare bëggoon naa leen ci dugal, waaye da ngay gis ne kon temps bi duñu ko may te kon mun na gën a gudd.
Dëgg la.
Ñu daal di koy tënk nag. Liggéey ko defaale ci même au mari bi nga xam ne tamit rendre nañ ci hommage ku mel ni Jolie Hallyday. Waaye nag album bi ñëw nar a daax ci kattan Yàlla.
Titi, Album bi kañ la gars yi nam?
Déet, waaye fi ne nii nañu enjoy li ba pare. Waaw, ndax fi ne dëkk baa ngi wàcc.
Man de maa Abdou Aziz bi d'accord naa.
Lii doy na waar.
Waaw, ndax fi ne nii ku ci nekk li nga ci bëgg.
Boo bëggee am lu
Yow waaw, mi ngi doon xam nga moom bu bëggee jikko ji.
Waaw.
Kii bëgg maam Abdou Aziz Sy bi, kii bëgg Baye Karim bi moo tax daal dañ ko tënk rek def ko ci huit Ku ci nekk daal li nga ci bëgg di nga ko ci am.
Dëgg la. Ah, man de maam Abdou Bébé daaneel. Waaw, ku nekk daal gis nga ci sa bopp. Dëgg la.
Noonu lañ ko
Macha Allah, jërëjëf Titi, xam naa ne dinañ ko gën a dalal.
Taxawee ba dem te du ma ci wax dafay nuru.
Dëgg la, bisimilah.
Ñëpp xam nañ ne Titi seetul kenn, demu ci kenn.
Dëgg la.
Sama anniversaire dafa ñëw toog sama wet ba anniversaire bi
Toog na ci ruqam la nekk, jàpp ñàmburam di liggéey, kenn dégg ko ci dara.
Muy doomi ndeyu soxna Ndour nag, sama mag ji baax gën riis.
Dëgg la.
Sama anniversaire Titi seetiwul kenn. Titi mu ngi toog këram rek, saa yu demee fekk ko fa. Ñëw toog sama wet ba sama anniversaire jeex. Kii rek a gën. Moo gën te man dama ko mënta muñ daal, man buy woy moom sama xol bi ni muy naatee moom Yàlla rek a ko xam.
Sa nit la, sa nit la, ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf Titi. Titi dafa baax, dafa baax.
Gën a wéral baat bi ci jëmmi Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, amiin, macha Allah.
Ba nga dem fépp foo xalaat ci àddina ak feneen fu ko raw.
Amiin, jërëjëf.
Kenn du yow.
Jërëjëf Titi. Xam naa nag, chers téléspectateurs, fi la ñuy jox puissance nga am loo bëgg dolli.
Mani.
Waaw.
Sëñ Abdou Karim Mbacke moomu moo la sànni, moo la taal.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, macha Allah, bi nga ñëwee Prince Art, macha Allah, mën nañu lépp. Wane nañ la def ci yow maximum bu mat sëkk. Nga mën a way nag. Waaye nag yaru. Bari valeur.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, macha Allah, déggal booba Youssou ku mu ne toogal fii xaar ma nga toog xaar.
Waaw.
Président Youssou Ndour. Kooku suma baay la, suma mentor la. Bu la nee toogal fii nga toog fii, boo toogee ren ba déwén, barki sëñ Daama koo ne toogal fii mu toog la. Waaye xanaa rek sa dëgg-dëgg Ah, Didi, Didi, buñ la songee nga xam lépp dëgg la.
Macha Allah, jërëjëf.
Waa Didi yëpp song nañ la, Titi.
Jërëjëf, vraiment puissance, wax ji rafet na. Alors Titi, yow tam ñu ngi lay remercier. Xam naa dinañ am occasion am plus de temps pour que ñu toog def fii.
Voilà, mu teg fee kii ba nag yu baax ya nag.
Waa loolu loolu foog mu ñëw Yow loolu Titi day ñëwaat, Titi day ñëwaat.
Waaw, bu ba lijjanti lii nag. Maam Abdou bii nii dinañ ko defaat de.
Waaw. Billaahi, loolu mënut a ñàkk, Titi day ñëwaat.
Ñàkk nag far mu am.
Wallaay day am. Alors chers téléspectateurs, ñu ngi leen di remercier yéen ñi nga xam ne yéen a toogoon di ñu seetaan. Vraiment plaisir la ñu amoon di leen exceptionnellement pour un lundi ñu.